Di leen wax ni leen Sénégalais yi ñëpp ñëpp am ku ma woowu téléphone, diaspora bi, ñu nekk ci biir ak ñu nekk ci biti, ñëpp yëkkati seen téléphone woo ma, ma leen di remercier, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni leen xol moom bu ëppee, bu feesee rek faw mu tuuru, faw mu tuuru. Man du ma tricher, man li nekk ci man rek laay génne, parce que am na tamit ñu bari ñoo xamante ne ni comprendre ñu fi ma waxee bi ma nee sama deewu yaay ci man la jógee. Boo déggee ma wax loolu, su ma ko waxee mooy maanaam sama yaay bi muy génn àdduna, man maa feebar, man maa feebar. Mu ne ma sa feebar bu la naree rey, yàlla na ma rey. Ci guddi gi la génn àdduna. Loolu moo tax ma waxee fi ma waxee, mais am nañu comprendre dañ ne lu tax ma wax loolu, mais waxewu ma ni man lii wala lii. Dama expliquer, dama doon expliquer émission bi. Yéen jooyagu leen, jooyagu leen. Man dama ne woon du ma jooy, damay bësante ak sama xol, mais mënuma ko, faw ma jooy, faw ma jooy, faw ma jooy, faw mu am. Léegi nag man ku ma xam-xam ni dugguma ci dara, dugguma ci dara ay détail, mais sànq sànq fi ma nekkoon di pose Khady Fadia moo ma posé sànq, maa ngi dugg ci TikTok bi di zappé noonu, yam ci vidéo Jaja, vidéo yu ma touché sax, yu ma choqué. Jooy naa fi ma toogoon sax, parce que man jooy daf maa yomb. Merci beaucoup. Ma doon laajte ba xam dëgg la wala du dëgg, parce que Sénégal dañ gaaw ci joxe fausse information, mais ni ma déggee Jaja wax ko, elle a quelque chose de mal, am na lu ko naqari. Arrête Jaja, su fekkee dëgg la, ndeysaan, su ma xalaatee rek keroog sa jëkkër dafa taxaw ak man, waxtaan ak man, mu ne nit ku baax. Jaja, dama bëgg nga delloosiwaat sa xel. Jaja, la moo xam wala moo xew, cherché wu ma comprendre, pardon, mais ku dégg ni ngay waxee rek xam ne am nga lu la met. Damay jaay nag ay ginaar. Allo. Jaja, jéem ma cherché comprendre lan moo xew, jéem ma xam lan moo xew, mais dama lay wax rek benn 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 sëy neexul. Jaja, am na ñoo xamante ne li ñuy jànkonteel ci seen biir néegu sëy, Jaja, bis bu ñu la ko waxoon nga bàyyi àdduna bak Cheikhul Khadim. Am na ñoo xamante ni ñu ngi reetaan, di kaf, di reetaan, di vidéo, di snap. Jaja, nga defee ñu ngi ci jàmm. Jaja, di nga gis nit ki muy dawal oto bu rafet, takk or ba fees. Jaja bégul ci biir néegu sëy. Waaye kii yow du arrêté bippe bippe yi yow. Allo, waaw, maa ngi fi. Waaw, damay jaay nii, xanaa nga envoyé ma ko, su ma paree ma woo la. Xam nga benn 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 sëy neexul. Nit a ngi dawal oto, nit a ngi dawal oto naan sama jëkkër moo ma ko jëndal, fekk jëkkëram defal ko. Jaja, nit a ngi takk or naan sama jëkkër moo ma ko defal, fekk defalu ko, defalu ko. Jaja, nit a ngi jël appartement, defar ko ba mu baax, jël lal, jënd armoire am, jënd coiffeuse am, defar, sagal jëkkëram ni sama jëkkër moo ko, fekk jëkkëram defaru ko. Mais dafa fekk mu nekk jàmbaar, nekk sëykat, nekk bañkat, bañ noonu ree ko rek moo tax muy sagal jëkkër. Waaye au fond Del la nekk ci biir xol bi, bu ko nit ñi xamoon tey àdduna tukki. Man ma lay waxaat encore une fois, lu la mën a naqari, toogal, toogal, sa yëpp a metti, benn sëy neexul. En manière générale, am na ñoo xam ne tey bu la waxoon tey li ñuy dund ci seen biir néegu sëy, Jaja, barke alxuraanu karim, nga dóor sa loxo ci ëkk. Billaahi wallaahi, nga dóor sa loxo ci ëkk. Jaja, sëy dafa metti ak a metti. Kaw gi rek mooy lem, li ci suuf yëpp kaani la. Mais boo dul gor dëgg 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 te mën pour dékku dëgg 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 dëgg, tu auras des problèmes. Te jëkkër lu mu la mën def, ngir Yàlla àndal ak sa dal. Man bi ma dal a gën a garaaw, Jaja, man bi ma dal moo gën a garaaw. Te kenn déggu ma ma génn ci internet bi tontu ma wax wala lii wala la yooyu ma yàbbi ma. Sëyu li nga laay wax dëgg la, sëyu africain moo metti. Suñu sëy ñun moo metti, suñu sëy ñun moo dëgër. Boo amoon ngor dëgg dëgg dëgg, di nga def naka su dul noonu. Ma di la waxaat ne la encore une fois, jigéen ju baax nga, rakk ju baax nga, rakk ju bëgg sa jëkkër nga, rakk ju suturaal sa jëkkër nga, rakk bu am complicité ak sa jëkkër nga, rakk bu fonk sa jëkkër nga. Dem ngeen ba njaboot juddu ci. Dem na ba juddu ci, dellu si waat sa xel. Billaahi wallaahi, leer na ma ni, leer na ma ni jigéen ñu bon ñi rek la ñu nekk ci ginnaaw jëkkër ji, sonal ko witt ba tax lii am tey. Dañuy topp jëkkëru jàmbur yi, di leen message, di leen woo, di bind ay message, di def n'importe quoi ba tas, bay tas, bay dugg ci ménage jàmbur. Sëyu leen, bàyyu leen nit ñu sëy. Bon ngeen, bàyyu leen nit ñi baax. Jigéen buy sëy bay am ak jëkkëram njaboot, xanaa ngeen war koo mën a bàyyi sax. Wala boo nekkee jëkkëru jàmbur sax, xanaa sax nga respecté jabaram. Jaja, maa ngi lay ñaan, man sa sœur, nga delloo si waat sa xel, nga xool si sa tuut tànk boobu la Yàlla booleeg sa borom kër. Man conseil boobu laa am ci lu ma lay wax. Sëy metti na, sëy neexul, sëy, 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 sëy. Man moom, man rus naa sax taxaw di wax. Man duma mën a wax. Benn sëy neexul, benn sëy neexul, yëpp a metti. Barke alxuraan, ku njëkk a yuuxu rek dangaa ragal, ku njëkk a yuuxu rek dangaa ragal. Mais delloo si waata sa xel, nga toog nga sëy, bul déglu ma Sàmba, bul déglu ma Demba, bul lijjanti.
Ça va, Ndeye, noo def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Maa ngi sant.
Alhamdulilah, man ne dama lay wooyee depuis Saloum, man dama lay yàgg di la suivre nag.
Dëgg la.
Amoon na temps dama la doon envoyé vocal sax sur message sur TikTok, mais doo réagir. Dama seetaan sa émission bi passé. Nga man dama ci jooy bëgg a dee, Yàlla xam na ko. Mais fi ngay waxee naan affaire yi am doom bi. Man fi ma dëkk nii Saloum dafa am ñoo xam ne
Waaw. Bàyyil ma pare, après ñu wax ci, dégg nga.
Waaw, d'accord, léegi yow Yaa bu la neexee nga woo ma, dégg nga.
Ok. Ok, gis nga dafa metti, gis nga di sëy, di sëy te suñu boroom mayu la bant, dafa metti, billaahi dafa metti, barke Seydina Muhammad dafa metti. Parce que li ma bëggoon exprimer bi yëpp, bëgguma nu ma ko a exprimer ci émission bi, parce que Pape Cheikh sama frère la, sama xarit la. Pape Cheikh sama xaritu yaay la woon, dafa jege woon sama yaay trop. Pape Cheikh doonu woon toog journée te ñëwul suñu kër. Pape Cheikh Diallo mu feddali kóllëre googu nag, Mais man li may dund au fond de moi, man ak Yàlla rek maa ko xam. Barke Cheikhul Khadim, au fond de moi, man ak Yàlla rek maa ko xam. Xëy na nag Yàlla mooy seet lu ko neex mu teg ko doomu aadama. Nangu naa, damay nangu lu Yàlla teg, damay nangu lu ma Yàlla dagaanale. Sant naa Yàlla bu baax a baax, parce que maa ngi dund, maa ngi wax sama soxla, maa ngi am samay soxla di ko faj. Suñu borom mu ngi may suturaal tuuti, kon sant naa Yàlla. Mais dafa metti di sëy te suñu borom mayu la bant. Loolu dara gënu koo metti ci àdduna. Barke Cheikhul Khadim, loolu dara gënu koo metti ci àdduna. Merci beaucoup. Dara gënu koo metti. Dee ñu suul la sax a ko gën. Barke Alxuraanu Karim, billaahi wallaahi war kitaabi, dee ñu suul la sax moo ko gën. Man des fois fu ma sa am benn jour, dafa ma sa am benn jour ñu toog fii di waxtaan ci kër gi. Comme papa ku nekk da koy fréquenter, am benn xaritu papa. Sant naa Yàlla bu baax, damay sant Yàlla bu baax, damay sant Yàlla bu baax. Ñuy waxtaan noonu, mu ne papa dañ ko war a takkal xaritu papa de. Su ma tuddoon turam, ñu bari xam nañ ko fi, ñu bari xam nañ ko. Da doon kaf rek noonu. Ah, man xamul ni moom kaf na ba wax loolu, mais il m'a blessé. Mais fekkul papa toog nag, mais daf ma blessé. Ñu ngi fekk ñun ñëpp ñu toog di waxtaan, papa ngi ci néeg bi. Mu ne papa dañ koy takkal ñaareel, ñu ko takkalee ñaareel mu jural ko doom. Tontuwuma, waxuma, ñi toogoon ñoo ko doon tontu, yeneen xat papa yi ñoo ko doon tontu. Ma wàcc suuf, sama rongoñ ji di sotti, ma wax ko papa, barke Cheikhul Khadim rek mu ne bërit fi mu tëdd ci fauteuil bi rek jóg rek, ma téye ko, ko foo jëm? Diw dafa sañ wax, kan moo ko sant li mu wax? Lu tax muy wax loolu? Commencé di tàkk, parce que moom dafa gaaw a tàkk, dafa gaaw a gis boppam. Commencé di tàkk, ma dalal ko, ni ko garaaw, su ma ko keneen waxoon ci lay metti, ci la may gën a mettee. Su ma ko yow soo ma ko waxoon ci la may gën a mettee, mais kii ma ko wax garaaw. Barke Sëñ Tuubaa, garaaw. Mais wax bi touché na ma au fond de moi. Barke Alxuraan, pour ma wax leen dëgg rek te Yàlla rek tax. Danga koy dégg sax ay ruumandaat nii ba ci ñi la jege bu papa bëree ba pare. Barke Seydina Muhammad, mu nekk lu metti, mais ma sant ko Yàlla bu wér nag, ma sante ko Yàlla bu wér. Xanaa xamoo papa su ma ko nee yow doo takk ñaareel xanaa, mu ne ko guddul, ah rus naa man moom, mu ne rus na moom, moom man may sëy ak moom, Yàlla may ma bant muy dem di takki ñaareel, ñu naan lii moo tax mu takk ñaareel. Ak a gore, ak a gore. Dañ lay non, doo sax comprendre benn instant, doo sax comprendre. Des fois nga daj lu metti, des fois nga dund lu metti. Allo, oui.
Waaw, ça va. Waaw, ça va bien. Fa la juddoo, waaw. Sam papa dégg may woo, xaaral ma bal leen ma rek ma woo sam papa. Gis naa ko may woo léegi ci live bi, xaaral. Allo, waa papa, waa maa ngi nii di jaay ay ginaar, fàttewu ma la de, bàyyil ba ma pare dégg. Maa ngi nii si live bi di jaay ginaar, bàyyil ba ma pare dégg. Ah, damay wut rek papa, bañ a toog rek. Waa baax na, waa baax na, waa amin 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 amin. Papa moo neex de. Gis ngeen man des fois damay wax sax ni Yàlla bu dee daf ma koy may sax, après man ma dem sax mu des sax na ma ko may rek. Allo, oui, ça va, alhamdulilah. Waaw, maa ngi live nii, bàyyil ba ma pare live dégg nga, bàyyi ma pare live dégg nga. Nga des fois ni da jajaa li ma lay conseillé, man li ma lay conseillé, xaw ma lan moo xew, jéem a lijjanti lan moo xew sa diggante ak sa jëkkër. Mais dama ni la bul nangu kenn dugg sa diggante ak sa jëkkër. Nit ku baax nga yow Jaja, nit ku baax nga, nit ku bëgg nit ka, nit ku responsable nga. Mais dama la am na ñoo xamante ne bu ñu la nettali woon li ñuy dund seen biir néegu sëy, Jaja nga bàyyi àdduna, barke alxuraan. Allo, waaw, ça va bien. Billaahi, jour boobu noonu xaritu papa bi waxee loolu, barke Seydina Muhammad, tëdd naa ba guddi mu mel dañ maa yan àdduna. Comme munoo koo jural doom kay, ñu takkal ko ñaareel. Moom bu ma seetaanee sax dina xam wax ci mu wax, waaye man yoruma doom, Yàlla moo yor doom. Allo, maa ngi fi, ñaa si jàmm. Waaw, incha Allah bu soobee Yàlla, dana Yàlla sotti lépp. Jërëjëf. La bi de la moo tax yaay amoo bébé? Ma ne ko Yàlla. Mu ne ma fekk suñu benn dëkkandoo fi Oumy Ndiaye am doom, mu ne ma tan Oumy Ndiaye sax am na doom. Yàlla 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 mayal sama yaay doom bébé, lu tax mi may ñoom taan Oumy Ndiaye te mayu ndax xale bi Fatmata lii la ma wax. Sant Yàlla la rek, barke Seydina Muhammad. Allo, waaw, kooku waa lépp Yàlla suñu borom la. Ah, waaw, baax na, su ma paree live après nga woo ma. Lu tax Yàlla moom may ñoom taan Oumy Ndiaye mayu la? Ma ne ko ah, ñaan ko Yàlla. Baal leen ma ma wuyu kii. Allo, maa ngi si jàmm. Nii man sonal ma. Gaa yi ñoddi, man sonalu ma, barke Alaaji Baara Sëñ Fallilu. Man da sama vie, sama vie, sama vie, barke Seydina Muhammad, man dama nekk nit koo xamante ne nii des fois nit ñi dañ may gis sax. Man des fois ma toog, ma toog, ma toog man kese, ma wéet, ma wéet, ma jooy. Des fois ma tëdd rek, tëdd rek, fekk li nekk sama bopp bi ak li nekk sama xol bi mën na sax rey nit. Mais Yàlla daf ma dimbali ba, Yàlla daf ma dimbali ba am naa force quoi, am naa force, am naa courage.
Mais barke Alquraanu Karim, bu doon ñeneen ñi dee nañ fa yàlla, wala ñu amee cancer, wala ñu amee goitre. Mais man nekk naa une femme brave, man xam naa loolu. Nekk naa une femme battante, man je sais ça. Billahi wallahi, je sais ça sur moi. Des fois ma jànkonteeg affaire yu métti yoo xam ne du ma ko mën a wax sax ni. Dimanche dama ni damay dem Waali dimanche. Ma waroon am sama xarit yu ma àndaloo. Ma programmé solu ba ne damay dem Jigo jël foofu verre ak samay xarit. Suñ fa jógee ñu dem Waali ay 2 heures. Ma ne papa, man maa ngi dem, moom mu ngi fi toog. Oto bi, chauffeur bi Ousmane Silla jël si ma, Ousmane Silla jël si ma, ma dem. Damaa dem ba Jigo, Yàlla xam na loolu, barke Alxuraan, ma feebar. Ouzin Keita mooy sama seede, Abbas mooy sama seede. Allo, oui, waa jamaanoo def.
Yàlla ko Yàlla yow yaay jugaat, yàlla na Yàlla may doom ci barke Seydina Muhammad. Dafa lu metti parce que maa la ko ñaanal.
Amin, amin, amin.
Jaayante naa ko sama diggante sunu borom. Te naa Serigne Babacar Sy ci wet, yàlla na Yàlla may doom ci barke Seydina Muhammad. Te doomu yow laa te musuma mooy Yàlla te xale laa, Yàlla na Serigne Babacar Sy wala.
Amin, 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 amin waaye amin, amin, amin. Jërëjëf, ndeysaan, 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 ndeysaan. Ma ndeysaan, sama yaram maa ngi daw sax. Damay dëgër nag, ah, damay dëgër pour bañ a jooy, parce que damay jaay,